Diobass Info TV nañu doxal Diobass.
Donc asalaamaaleykum mbokki internet ñu suivre à travers suñu chaîne YouTube Diobass Info TV, Facebook, Twitter ak ci www.diobasinfotv.com. Tey jii ñu ngi fii ci Tassette. Tassette nag ñu ngi fi ànd ak ay artistes boo xamante ni yàgg nañ ko di dégg, mais amuñu woon occasion pour taseeg moom. Tey jii na ko Yàlla dogal, muy Marie Dione. Marie Dione, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay, waa Diobass Info, di leen naan dal leen ak jàmm ci biir kër gi.
Waaw, donc muy Marie Dione. Marie Dione muy yëngatu ci wàllu art bi, comme ni ñu koy wax, ci wàllu façon musique. Donc moom lañ fas yéene dala tey, ñu xamal ñu kan mooy Marie, mais aussi waxtaanee carrière bi nga xamante ni moom la jot a def, donc ci li mu yëngatu. Donc Marie, ci premier point bi, donc balaa ñuy def dara, ñu ngi ñaan suñu bokk internet yi ñu abonné suñu chaîne YouTube, bu ñu fàttee bës cloche de notification buy wane ni am nañu vidéo. Bu ko defee, Marie, dañuy xamal kan mooy Marie Dione.
Waaw, maa ngi julli ci yonente bu tedd bi, di gërëm samay ñaari waajur, di ñaan waa Diobass ñëpp nañu abonné ci chaîne bi, ndax moo ñuy dimbale ñun artistes yi. Waaw, Marie mu ngi nii nekk Tassette, yore groupe am. Groupe bi mu ngi tudd Mbogo Yaay. Ñu nekk si nag di ci yëngatu, macha Allah, te di xaar mbokk Diobass yi ñëw jàppaleñ ci, ndax loolu mooy gunge artiste.
Voilà, donc yaa ngi koy wax léegi, Mbogo Yaay. Mbogo Yaay, yaakaar naa turu séeréer la. Donc muy ci loo xamante ne dañ koy yëng, waaw, ci wàllu musique bi. Mais bu mën nañoo xam ban genre musique ngay def léegi? Est-ce que da ngay guitare comme ni nga wax, gis nañu fi benn leket, ban genre musique ngay def?
Man maa ngi def musique gu séeréer, muy guitare, leket, ndënd, lu séeréer di def ci cosaanam rek. Man Marie maa ngi koy jéem, te incha Allah noonu laa ko bëgg di defee toujours, incha Allah.
Voilà, musique séeréer boobu, lan moo la ci dugal ak kañ nga ci dugg?
Musique gu séeréer bi maa ngi ci dugg à 2009 Dakar. Ma dem nekkoon ci benn troupe bu ki tudd Maam Joom, dëkk Diofior. Ñoo ma tette, di ma tette, di ma tette ba Yàlla def ma xamante ak Lang Jàmme. Kooku ci moom laa mujjee di jàng, di jàng, di jàng ba lii la si Yàlla dogal tey. Aha, ma nekk musicien artiste bu jigéen.
Bu ñu comprendre, dafa mel ni yow am na foo njëkkee avant donc ngay génn ak sa troupe bi. Muy ci Lang Jame boo nga nekkoon. Foofu dafa doon aw wala da nga doon fecc?
Waaw, fecc naa fa, aw naa fa, ndax troupe bu Lang moom moo doon vraiment troupe bu kii daal, macha Allah, ku ñëw dangay bokk. Waaw, fecc naa fa, aw naa fa, waaw.
Voilà, donc muy Marie Dione muy dalal tey, donc fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu musique bi nga xamante ni moom la yëngatu, comme ni nga ko waxee, musique séeréer. Donc Marie, sànq Mbogo Yaay nga wax. Donc Mbogo Yaay. Mais bu ñu xoolee wàllu séeréer boobu, musique séeréer boobu, maanaam tegg fecc séeréer bi, luñ ci gën a ràññeeku mooy góor ñi. Góor ñi lañ ciy gis. Tey ji ñu ni Marie ci la bokk. Marie moom, donc mën nañu dangaa wéet ci aar bi ci wàllu jigéen côté boobu?
Waaw, parité la ñu wax. Bu ñu waxee góor ni jigéen, te jigéen ñi dañuy dem ba jeex de, ndax bu dul woon ñoom dara du sotti. Vraiment, bi ma commencé ci groupe bi ba léegi ma yëkkati ko, mën naa wax ni depuis 4 ans ci la ñu sos groupe bi. Mais vraiment sama mbokk jigéen ñi ak góor ñi ñëpp, macha Allah, ñu ngi ciy jàpp. Kon wéetuma ci, wax dëgg Yàlla, comme ñu ngi ciy jàpp rek, vraiment wéetuma si. Aha.
Voilà, wéetoo ci groupe boobu, mën nañoo xam à peu près ñaata nit ñoo ci nekk? Am na ay góor wala am na ay góor ak jigéen?
Waaw, ay góor la ak ay jigéen. Fecckat yi rek mat nañu 10. Waaw, tëggkat yi mat nañu ñoom it 10. Ñaari guitariste lañ am, Man miy woy ak ñaari awkat ñu ngi ci biir, waaw.
Waaw, muy lu am solo. Donc di Marie di ko def. Marie, xam naa dañ lay bàyyi nga yëngal tuuti, boo yëngal tuuti rek, ñu continuer waat ci waxtaan bi. Ci art bi la ñu nekk. Donc il faut ñu yëngal.
Bàyyi mbenn ante demal.
Voilà, donc xam naa xumbal nga fi moom, man moom tuuti ma jóg sax fecc, waaye fecc moom xam naa moom daa xëy ma gont. Voilà, donc Marie, balaa ñuy dem, dañuy wax kan nga woy wala woy bi na mu tudd?
Macha Allah, vraiment woy bi, boo ma ko laajee dinaa si sawar a tontu, macha Allah, ndax yaay dafa fort ci doom, macha Allah. Vraiment moo tax ñu jóg rek, ñu jógtee ko, ñu toog segg woy wi, macha Allah. Maag sama càmmiñ lu ñaawul bi di sëñ Fallou Mbacke, maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax.
Ñu ngi koy nuyoo au passage.
Sama sëriñ ñu boole ci, macha Allah. Ñu toog segg woy wi. Bi ñu ko génnee tamit, wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu neex ñëpp, ndax génnee nañ ci single moom, génnee nañ ci single, single bi mu ngi ci, vraiment mën naa wax ni ci àddina bi yëpp, ndax single bu dem ba ay Amérique, ay Angleterre, feneen ak feneen, mën naa wax mu ngi ci àddina bi, macha Allah.
Muy woy bu neex. Xanaa balaa ñu fi jóg kay di ñëw woy ñun waa Diobass Info. Voilà, donc Marie, est-ce que yow sa carrière yëpp mos nga ci génne album ou bien génne ci loo xamante ni donc dañ koy tas au niveau international?
Waaw, album nag demaguñ jot kiwaguñ ci, mais ñu ngi ciy liggéey te dañuy ñaan Yàlla bu demee ba ñu am ni ñu bëgg rek, bëgg nañ koo génnee léegi, incha Allah rabbi. Ndax jaam moom ñaan rek la mën.
Benn clip tamit mosoo koo def?
Defaguñu clip.
Mais loolu aussi bokk na ci projet bi, parce que bokk ci loo xamante ni ñëpp ñoo koy seetaan, bu ko defee ñoo xam kii mooy Marie, donc sawar la aussi woo ci yenn événement yi.
Wax dëgg Yàlla, bokk na si. Te ñu ngi ñaan ñu jàppale ñu daal, ndax jàppale mooy lépp. Waaw, incha Allah. Bu ko defee ñun ñu mën a liggéey, ndax ñu ngi liggéey sax. Liggéey bi moom chaque jour ñu ngi si, ndax gis nga tey répété wuñu, mais da ngeen ñoo dañ leen a woo rek, macha Allah, ngeen ñëw ngeen fekk ñu ak suñu talent. Waxuma ko nag, nit ñee ko wax. Macha Allah.
Macha Allah, donc muy lu am solo. Donc ñu fàttali leen ñu ngi dalal tey ji suñu mag ju baax, mooy koo xamante day yëngati ci wàllu musique bi, nekk aussi jigéen, comme ni ñu ko wax, jigéen bu man góor, ñu ko xam ci Marie Dione, dëkk fii ci Tassette Séréer. Donc moom la ñuy dalal fii. Marie, est-ce que bari nga ay programme fii ci Diobass, ci tund bi?
Waaw, maa ngi tëgg ay programme de, mais Tassette laa yemagum. À part loolu, Noto ak fu ñuy wax Nganjool, muy dëkk bi suñu ginnaaw. Mais wax dëgg Yàlla, duggaguma ci biir Jobaas moom, mais nag xëcc bu daggul daal dëkk. Ndànk ndànk rek.
Incha Allah di nga dugg ci Diobass. Donc Diobass, waaye xam naa bu ñu seetaanee déglu li nga xamante ne moom nga fi xës a def rek, yaakaar naa ne loolu doy na. Donc pour li nga xamante ne moom mooy ci wàllu musique bi ngay def. Sànq yaa ngi doon wax ci wàllu ndimbal. Donc yaakaar naa comme ni nga ko waxee tey jii, ku dem rek am na yaakaar dañ laa pousse, maanaam am nekk sa ginnaaw, soit que ay moyens matériels, soit que moyens financiers. Donc ci yooyu tamit, est-ce que am nga ci ñoo xamante ne ñu ngi la ciy dimbale?
Waaw, gisaguma ko de, à part sama rakk muy Ndeye Khady Dione, ndax guitare bi tey vraiment mën naa wax ni ci xaalisam la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoo moom daal laa gisagum ki may jàppale. Fëgguma tamit buntu kenn ni ko dimbale ma. Wax dëgg Yàlla, demaguma fenn moom ni ko jàppale ma. Mais dama yaakaar ne artiste bu nekkee ci biir dëkk, ngeen bëgg lu muy def, bu leen xaar mu ñëw seen buntu yi ne dimbale ma. Da ngeen di ñëw, ngeen indi as ku néew, ngeen ne ah nangam, ndax artiste fi nga koy jàppalee mooy ci ay programme am. Bu amee ay programme rek, bu soobee Yàlla dinay mën di débrouiller ba am ay guitare am, am ay ndëndam, am seenam, incha Allah.
Donc ci ay programme yooyu, est-ce que yow am nga fi programme yoo xamante ni mën naa tax nit ñëw donc nee la Marie jàppal ci lii?
Waaw, am naa fi ay programme, ndax vraiment tëggal naa fi waa école bi muy CM bi. Ma tëggal leen ba pare, ñu fay ma li ñu waxante ba pare, ñu ne kontaan nañ, ñu yëkkatiwaat dara ni ma am li jàpp si, ndax vraiment ñu jàppale nga ñu.
Loolu de gis naa ko.
Mais Marie daal amagul programme boo xamante ni day bind autorité yi soutien, ñu xam ne Marie moom moo xewle, donc ñu ñëw wàllu si la.
Waaw, autorité yi de vraiment ku ma siy bind, wax dëgg Yàlla, sama rakk la. Ak bii anniversaire bi passé moom lañ doon def deuxième anniversaire bi, le 7 mai la nekkoon, yàggul. Sama doomu mag neewu fi sax, dafa tukki. Bindoon naa ko, mais vraiment moom it def na ci dooleem bu baax a baax a baax.
Mais foofu aussi ngay yéeglu, foofu ngay bind, parce que am ñoo xamante ni bañu ñoo def ci Marie, mais peut-être dañoo xamul Marie wala dañoo xamul fan la ñuy jaar donc pour dimbale Marie. Loolu tamit am na.
Waaw, fu ñuy jaar pour dimbale Marie yomb na. Marie nekkul artiste boo xam ne dafa diis. Man dama oyof. Ku dugg ci biir Tassette ni kër Marie laay laajte pour bëgg loo dimbalee Marie si wàllu troupam pour mu dem, bu soobee Yàlla di nga gis Marie, di nga gis ay mbokk Marie, di nga gis kër Marie, incha Allah.
Donc voilà, mu ngi noonu, muy Marie Dione, muy koo xamante ne dafa bëgg lu muy def, donc di art bi nga xamante ne moom lay yëngatu. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ne sa loxo jot na ginnaaw nga mën koo dimbale ci côté bu ne. Donc ndimbal mën naa doon xaalis, mën naa doon matériel, donc ak leneen ak leneen. Mais aussi bu leen ko fàtte aussi ci programme. Yaakaar naa Marie fa saa yoo animé programme daal, coow li dina des Tassette.
Loolu de Yàlla suñu Borom def na ko. Vraiment su ma animé programme, pour ma xëy sax war a nelaw duma ko mën, ndax téléphone bi, ñii dañuy déplacé wu ñëw ba kër gi ñu may encouragé. Vraiment neex na vraiment, te loolu rek la artiste bëgg. Waaw.
Très bien. Donc sànq ñu ngi gis Marie day woy en même temps di tëgg.
Waaw, damay woy di tëgg si leket bi. Waaw.
Loolu yëpp nag ci sa formation la.
Waaw, ndax bu ñu toogoon ñu nag ndem si Yàlla si dañuy woy di tëgg. Duñu xaar rek ba dem ci ngel bi di door a kii, mais dañuy woy di répété, di tëgg ak suñuy loxo. Dama xaw a fàtte sa leket bi ni ma ko bàyyi fan yi.
Très bien. Donc mu ngi noonu, Marie Dione mu ngi nii, muy artiste séeréer boo xamante ne day yëngatu ci wàllu art bi comme ni ñu ko waxee, dëkk fii ci Tassette Séeréer. Moom lañ dalal tey jii donc ci Diobass Info TV. Donc Marie, xam naa comme que temps baa ngi xoj, dañuy dem rek ñu yëngalaat. Bi ñu nee artiste moom lii rek, xumbal bi rek mooy artiste. Donc dañuy demaat.
Ngone lolanga artiste ke ngoyra xana yala na mo ɓise si njarawata ngoro xañilan xana jiga mo yayale. Ngone lolanga artiste ke ngoyra xana yala na mo ɓise si njarawata ngoro xajilan xana jiga mo yayale. Ngone lolanga artiste ke ngoyra xana yala na mo ɓise si njarawata ngoro xajilan xana jiga mo yayale. Ay ngone lolanga yaay artiste ke ngoyra xana yala na mo ɓise si njarawata ngoro xajilan xana jiga mo yayale. Ay ngone lolanga artiste ke ngoyra xana yala na mo ɓise si njarawata ngoro xajilan xana jiga Yayale. Ay. Ne lolanga yaay artiste ke ngoyra xana yala namo ɓise Sinjara wata kora xajilan xana jiga mo yayale. Ay. Ne lolanga yaay artiste ke ngoyra xana yala namo ɓise Sinjara wata kora xajilan xana jiga mo yayale. Ay. Kora xajilan xana jiga mo yayalo. Kora xajilan xana jiga mo yayale. Kora xajilan xana jiga mo yayalo. Ay. Yaay ñapanamo ɗendoor, yaay ñapanamo ɗendoor, kay ɗeet ka jalle mbogoya. Malo jamandile, malo jamandile, malo fanta jamandile. Mariama ye Salan Njaay, Mariama ye Salan Njaay, dewo baax mari mena dolwa.
Voilà Marie, xam naa loo woy moom, xam naa di ñu ko tegte. Waaw, day woy noonu rek bàyyi noonu, déedéet, foo ñëw teg ci audit suñu mbokk internet ci ñuy suivre xam ni Marie li mu woy lii la. Lan nga woy?
Macha Allah, ñuy delluwaat rek vraiment di gërëm waa Jobaas, gërëm ñëpp mbokk internet yi ak ñuy suivre Jobaas FM. Woy wi nag, macha Allah, ñun artistes yi dañu war a jàppante, déggoo, tàppe xol yi, surtout artistes yi Jobaas yi. Waaw, ndax woy déggin la laaj. Bu ñu téyee suñu Jobaas gii, ñun artistes yi, gëm naa ne dinañu dem. Waaw, ndax woy wi dafa kii boppam, dafa woy boppam.
Woy boppam.
Ko déglu nag, macha Allah, di nga ci am noo xam ni noonu nga bëggee.
Am na njëriñ, waaye daa mel ne aussi artiste la gën a laal, comme ni nga ko waxee, day woote waat ngeen nekkaat benn.
Damay woote waat pour ñu nekkaat benn, bañ a soxorante, ndax kenn ku si nekk Yàlla suñu borom li mu lay jox, incha Allah dina ñëw.
Aar Aar bi daal yaatu na daal, ku ne xëj na ci.
soxore sa bopp. Yaatu na, te ñun Jobaas ñoo bokk ndey bokk baay. Incha Allah.
Très bien, muy lu am solo. Donc gis nañu xumb na, waaye ñaari matériel lañ fi gis, muy guitare bi ak lii di leket bi. Mun nañoo jàpp ni am na yeneen yoo xamante ni comme genre ndënd da ciy bokk, wala lii rek fii lay yem?
Les ndënd yi da ciy bokk. Guitare yi da ciy bokk. Mu ngi noonu. Mais artiste, fu ñu la woowee rek, macha Allah, danga faa war a wuyu. Ndax guitare bi ak leket bi rek génnee na cosaan bi. Sakantuma woon nag ndënd yi ñëw, macha Allah. Te leket buñ ko xeeb, day law. Ñun séeréer mooy suñu cosaan. Ak peme yi may sol. Macha Allah.
Ci cosaan boobu sax la ñuy gis, parce que bu ñu nee séeréer, yaakaar naa cosaan moo ci ëpp. Est-ce que cosaan boobu bari nga lu nga koy mandargaal ci sa woy yi, wala ñu koy fecc, ñu koy gis?
Waaw, man sama woy yëpp presque woy cosaan laay woy. Man woy bu amul sens duma ko woy. Man woy bu amul sens, Fallou mu ngi nii, duma bàyyi ma xuus si loo xam ne du dëgg. Woy bu amul sens man duma ko woy.
Man sama woy dama bëgg nit ki bu ko dégloo xam ni woy a ngi nii. Foowu ma de, dama tarbiyu, jàng, macha Allah, ba Yàlla def ñu toll fii ñu toll, te Yàlla nañu fi romb. Ma dem, incha Allah.
Amiin, amiin. Donc mu ngi noonu, Marie Dione la ñu dalal tey ci Diobass Info TV. Donc suñu mbokk internet yi, ñu leen ñaan bu leen fàtte abonné ci ñu chaîne YouTube bi, mais aussi de visiter le www.diobassinfotv.com. Marie, bu ñu nee artiste, yaakaar na ay projet la ñuy wax. Am na loo xamante ni teg nga ko pour bu ci Yàlla anto, donc nga doxal ko. Say projet yooyu yan ak yan la?
Incha Allah, samay projet, Yàlla bu ñu defalee lu ñu bëgg, incha Allah rabbi, man dama ko ñaan Yàlla suñu borom, képp ku may àndal, sa yaay di dund wala sa papa di dund, bëgg naa ko yóbbu mu dem ziyaare ji Beyti Laay, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Nga nekk chrétien, nga nekk ci groupe Mbogo Yaay, bëgg naa sa yaay wala sa papa dem ziyaare ji Rome.
Incha Allah.
Ndax loolu lañ fi am, te loolu moo war a njëkk. Voilà.
Muy projet yoo xamante ne lu raar la, ñu ngi koy dégg ci artistes yi. Souvent boo nee projet day naan donc ñaan naa la dem ba sama artiste bi toll nii, ma am lii, ma am lii, mais sa projet yëpp da nga ko tourné waat ci religion bi.
Waaw.
Muy lu am solo.
Man dama ko gëm, ndax waxtu julli fi mu ma fekk, macha Allah, damay bàyyi lépp lu may def. Julli balaa maa dem si sama programme, dinaa jox Yàlla suñu borom waxtoom. Incha Allah, ñaan ko li ma bëgg pour jàmm ak yokkute ak tal ak wér ak ñépp ñi may àndal.
Ñëpp ñi ngay àndal.
Képp ku may seetaan.
Macha Allah.
Képp ku ma bëgg. May nuyu tamit sama fans yi. Di nuyu fans Mbogo Yaay bu baax a baax.
Incha Allah.
Kenn sama fecckat yi, sama guitariste yi, sama awkat yi, sama tëggkat yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen gërëm, di leen sant.
Très bien. Donc xam naa remerciement yi sax dinañ ci ñëw, moom la ñuy mujjee. Waaye tey ji ku dégg Marie di woy, bëgg Marie woyal ko, donc wala mu invité Marie, donc nan lay def?
Waaw, Marie mu ngi nii. Dama bëgg ngeen jàppale ma rek, Marie tamit jàppale leen. Bu leen dégg Marie, ah, orchestre am bi de, macha Allah, dafay seer ay affaire. Déedéet, ñun doxewuñu noonu. Ñun doxewuñu noonu, ndax loo gis rek waxtaan la. Ku dugg rek, incha Allah, ku ñëw pour bëgg programme, bu soobee Yàlla, dinañ ci def xéewal ba ñu mën laa tëggal. Nga am ci ni nga bëggee tamit, ñu nit ñu am ci ni ñu bëggee. Mais ñu ngi nii daal, seeruñu ay affaire.
Te du cher.
Waaw, cher.
Du cher. Donc mu ngi noonu Marie, xam naa comme ñu ngi ci cappaandaw bi, xam naa ñu ngi bari nga def sa dernier morceau bi rek, bu ko defee ñu tàggatoo ak remercier ñi nga xamante ñëpp ñoo nga bëgg a remercier. Aywa.
Waaw, waaw. Gari yonam mi Mbogo Yaay yonta. Gimmo Mariama Fallu samam yonta waay. Gari yonam mi Seex Joob yonta. Gimmo Xadi Fay, Ami Joob, Ndey Fall waay. Ay. Gari yonam mi Mari Jonnam yonta. Gimmo Moodu Joob Fallu samam yonta waay. Gari yonam mi Mbogo Yaay yonta. Gimmo Mari Jonno Fallu samim yonta waay. Gari yonam mi Mbogo Yaay yonta waay. Gimmo Mariama Ara fa Mbasa waay. Ay. Gari yonam mi Sanga Mari yonta. Gimmo Fallu samme Mari Jonnom yonta waay. Ay.
Moya Biram ya Xadim yoon tawaay. E gari yo namme Modou Jammem yoon tawaay mo Mariama ara fo mbasar waay. Gari yo namme Modou Jammem yoon tawaay Mariama ara fo mbasar waay. E gari yo namme Jobaas FM yoon ta en gimmo goro mari sanga mari yoon ta waay. E gari yo namme Modou yoon ta en gimmo Jobaas FM yoon ta waay. E gari yo namme mari jonnom yoon ta en gimmo yaa songo sax aret yoon ta waay. Waaw waaw. E gari yo namme goro marim yoon ta mo Mariama bogoya yoon ta waay. E gari yo namme Fallu sommom yoon ta en gimmo Jobaas terangam yoon ta waay. Waaw waaw. E gari yo namme Modou yoon ta en gimmo Jobaas sanga mari yoon ta waay. Waaw waaw. Gari yo namme Jobaas FM yoon ta waay gimmo Mariama mbogo yaayo xëy nene. E gari yo namme yaa Biram yoon ta waay gimmo yaa Xadi yaa songom yoon ta waay. Gimmo Mari Jonne sanga mari yoon ta waay. Gimmo Fallu Samb mari jonnom yoon ta waay.
Donc voilà, Marie woyati nga, Marie woyati na. Ah Marie, lan nga woy?
Ñu ànd rek nekk benn. Ñu ànd rek nekk benn, loolu laa woy. Aha, woyaale turu groupe bi, woy si suñu télé bu ñaawul bii di Jobaas FM. Nga xam ni wax dëgg Yàlla moo ñu jàppale ci lu bëree bëree bëri. Macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko.
Amin, amin, amin. Donc muy lu am solo. Donc muy Marie Dione. Marie, comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi ci cëppaandaw li. Donc yaakaar naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak remerciement yi nga xamante ne war nga ko def ci say mbokk yi, say fans yi.
Jërëjëfati. May sant Yàlla rek, di julliwaat ci yonante bu tedd bi, di gërëm sama ñaari waajur. Macha Allah. Di gërëm mbokk yi, di gërëm mbokk yi, waa Taseet, waa Jobaas yépp, Noto, bàyyuma fenn, Pout Dagné, Pout Diack, fii ba Sange, suñu mbokk yaa ngi fi. Maa ngi gërëm ñépp, di sant ñépp, di leen woowaat ba tey ci groupe bi, ngeen jàppale groupe Mbogo Yaay, ndax ñu koy dégg fu sore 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 sore, incha Allah. Maa ngi leen di baalu àq, di leen baal àq.
Voilà, donc muy Marie Dione, donc moom lañ doon àndal tey ji, de artiste séeréer, yëngatu ci wàllu art bi comme niñ ko waxee.
Dëkk fii ci Tassette Séeréer, muy jigéen, jigéen ju man góor. Xam naa sax art bi bariwul sax luñ ciy gis fii ci tund bi, jigéen boo xamante ne da ciy yëngatu comme lead vocal, di woy, yore groupe am bi. Ci groupe boobu aussi day soxla donc yenn matériel yi, donc benn ndimbal donc pour mun a doxal liggéeyam. Muy Marie. Donc ñu ngi koy ñaanal aussi Yàlla may ko carrière bu jam, lu mu bëgg ci carrière am bi yëpp, yal na ko suñu borom defal ci lu yomb. Kon donc Marie, xam naa dinañ amaat yeneen occasion donc jàkkaarloo ak yow, donc pour mën a leeral ou bien ñëwaat ak yow ci li nga xamante ne moom nga yëngatu ñi. Donc ñu ngi leen di jox daje aussi ba beneen yoon, incha Allah, ak beneen artiste. Merci beaucoup.
Diobass Info TV, nam doxal Diobass.